Laajee ñu wax dëgg, da ngeen leen dóor, waaye bi ngeen leen dóoree nag dañoo fen. Wax boobu day wane ne kon lañu njëkkoon a wax moo di dëgg. Ñoom armée bi lañu àndal, waaye ànduñu woon ak njëgg ma. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca tey ga mu laaj leen ne leen: naka seen mbir ak naka mbiru waa Quraysh, Abu Jahlin ak ñi mu àndal? Ñaari xale yooyu wax ko ne ko ñoom daal soriwuñ leen, yegg si nañu daanaka ñoo ñu yónni woon, wante bis bu nekk ñoom danañu rey 10 gëléem tey, bu ëllëgee ñu rey 9. Ci xam-xam ci wàllu calcul ak ci wàllu ak ñaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booleeg li ko Yàlla defal, xam na moom yonent bi ci rey googu ñuy rey 10 gëléem par bis wala 9 gëléem par bis mu nekk seen dund. Ci la xame ne kon mbooloo mi Abu Jahlin àndal 1000 soldaar la wala 900 soldaar. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na loolu bu baax. Gannaaw ba mu ko xamee itam, jàpp na njàmburam noppi, ndax xam na ni itam wax dëgg Yàlla yéefir yi ñoo ëpp lim, wante ku ànd ak Yàlla itam kenn du la mënal dara, ndax kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'a sabirin. Moo tax bi ñu ñëwee ñoom jullit ñi ba yegg si Badar, ñu ngi wàcc ci barab bu nga xam ne suuf sa def di suufu beeñ. Jullit ñi amuñu ndox, ñu ci bari commencé yokkat ndax coono bi bari na, te itam ñu ci bari yàggaguñu ci lislaam, seen pas-pas dëgëragul. Xëy na muhajirun yi nga xam ne ñoom sonaloon nañ leen Makka, ñi gàddaay dem Éthiopie, am neen formation bu dëgër boo xam ne mbir mi daanaka diisul ci ñoom. Waaye nag ñi nga xam ne yàggaguñ ci lool, xawoon nañu daal di jàmbat coono bu metti ak ñàkk ndox ci waxtu woowule ak ndox bu metti bi. Nee na foofu nag ci la leen Yàlla roofee ak ngëmmentu, ñoom ñëpp ñu commencé di nelaw, nelaw yu xóot. Loolu itam sirru la bu Yàlla def, ndax nit bu sonnee su nelawee noppalu. Nelaw googu tax na seen coono lu ci bari wàññeeku na. Ci biir nelaw li, ci biir nelaw yi ci la Yàlla wàccee benn taw. Bi Yàlla wàccee taw bi, ñu naan ca ndox ma ba màndi, ñi tilimoon ñépp sangu ca, ña amee woon janaaba itam sangu ca, ña bëggoon a jàpp itam jàppi ca. Suufu beñ siñ doon dox te moo di suuf su nooy si dëgër ba nekkatul gannuus bu leen di sonal. Léegi nag mu daldi neex lool ci dox. Foofu nag la jullit ñi amee chance su jiitu gaañi nag Badar. Yéeféer yi nag mbir mi metti ci ñoom, ndax ni taw bi nekkee xéewal ci jullit ñi, noonu la nekkee musiba ci yéeféer ya, ndax dafa ngirool seen yoon ya ba seen ndox yombul woon. Moo tax jullit ñi jiitu leen Badar. Moo tax moom la Yàlla di wax ci Alquran ne di wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa la digoon ñaari kuréel yi, ne ko: wa iz yacidukum allahu ixda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra dati shawkati takunu lakum wa yuridu allahu an yuxiqa alxaqa bi kalimatihi wa yaqtaca daabira alkafirin, wa yaqtaca daabira alkafirin.
Moo di ne Yàlla na mën a fuddi ndiggu yéeféer yi nga xamante ni weddi nanu ko, na mën a itam yëkkati kàddoom gi. Yàlla itam mu ngi wax ci Alquran ne nelaw gi leen roofu ak taw bi mu wàcc xéewal la gu bawoo ci moom. Mu wax ci Alquran ne: id yugashikum annuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min alsamaai maan liyutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijza alshaytaani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdaam. Aaye boobu moo won jullit ñi ne Yàlla ci boppam moom la soob mu wàcce taw bi, mu di xéewal ci ñoom, wante nag di musiba bu rëy ci yéeféer yi. Moo tax ñu ne bi nga xamante ni agsi nanu Badar, Xubaab ibnu Mundir saxaabi yi la woon bu rafet xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ba ci benn barab, mu ne nanu campé foofu dal fa. Waaye Xubaab ibnu Mundir daf ko laaj ne ko: yow yonent Yàlla bi, ndax fii nga wax pour ñu dal fi ndigal la bu jóge ci Yàlla, am huwa rëyu wal xarbu wal makida? Mu ne ko ndigal la bu jóge ci Yàlla, wala sa xalaat la, wala stratégie de guerre la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bal huwa rëyu wal xarbu wal makida. Ne ko sama xalaatu bopp la, mais wante du ndigal lu jóge ci Yàlla. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, fii de du wàccuwaay. Mu ne ko am na benn teen boo xam ne xam naa ko fii ci Badar, ndox ma neex na te bari na te du jeex. Nanu dem tabax benn mbalka ci wetu teen bi, duy ko ba mu fees ak ndox. Su ko defee teen yi fi nekk yépp ñu fatt leen, ba bu yéeféer yi ñëwee du ñu am ndox mu ñu naan. Ñàkk ndox ci xare defet bu rëy la. Mu ne ko kon nag noonu dem occupé teen boobu, su ko defee léegi saa suñu bëggee ndox rek danañu mën a tànk naan, bu bëggee jàpp jàpp, bu ñu bëggee sangu sangu, nga xam ne dañuy xeex di naan. Mu ne ko wante fii nag bu ñu fi nekkee, foog naa ne yéeféer yi mën nañ ñoo bu ñu njëkkee ca teen boobu du baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rafetlu xalaatam. Bi mu ko rafetloo nag, loolu la Alquran di junju ne wa shawirhum fil amr. Yonent bi mosul nekk dictateur, daf daan diisoog ay saxaabaam. Moo tax Sayidna Ali karamallahu wajhahu daan wax ne al istishaara aynul hidaaya. Nee na jëmmi njub moo di diisoo. Nee na ku bëgg a jub da ngay diisoo. Yàlla wax na ci Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del diisoog ñoom. Boo dee duggati ci mbir te du wax yu, ñu ci diisoog say saxaaba, ndax am na ci ñu rafet xalaat. Loolu itam day wan rek ne bépp njiit boo xam ne bëgg ngaa jubal, boo dul diisoo sa dara du jub. Ndax yonent bi moom la Yàlla doon waxal, wante nag daan na diisoo, te itam Yàlla digal na ko ne ko del diisoo. Kon nit mënul am mët gu ëpp matuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy mat mat yépp Yàlla digaloon na ko pour muy diisoo. Moo tax wali xirsi almuslimina ala salaamati nabiyihim, qaala Saadu bnu Muaaz linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: ya rasulallah, ala nabni laka arishan takunu fii? Ñu ne xër gu jullit ñi xër ci muccuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara bañ koo laal, ak cofeel gu ñu am ci moom, taxoon na saxaabi bu mag boobu ñuy wax Saad bnu Muaz wax na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ala nabni laka arishan takunu fii?
Mu ne ko: xanaa yow soppe Yàlla bi, duñu la wutal benn xayma, benn espèce su mbaar, benn espèce su néeg boo xam ne ci ngay ndugg, ndax yow bu ñu sañoon dara du la laal daal, bu ñu sañoon ñun ñëpp mën nañoo dee, waaye yow dundal, ndax ci sa dund ci la diine di jëme kaw, ci la diine di dunde, ci la kàddu Yàlla gi di yëkkati ko. Kon nga gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku gëm Yàlla daf la war a gënal sa bopp, ndax saxaaba ya, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko wax Seydina Omar, ndax dafa wax ak Seydina Omar ne ko: maak sa bopp ak sa waajur, ku la gënal? Mu ne ko: gëm naa Yàlla, gëm naa la, wante nag sama bopp moom ma la gënal, samay waajur moom la gënal. Yonent bi nag ne ko: sa ngëm des na. Omar dem ba jikki delluwaat ne ko: man kat seet naa ba seet, wante yaa ma gënal sama ñaari waajur. Yonent bi ne ko: ah Omar, ba léegi des na de. Seydina Omar demaat ba mu yàgg mu dellu si ne ko nag: seet naa ba seet, ndax Omar ku dëggu la woon, lu nekkul ci moom rek du ko wax, te lu mu wax rek dëgg la ci moom. Mu ne ko: seet naa ba seet, wante yaa ma gënal sama ñaari wayjur, yaa ma gënal sama bopp. Foo nar a deewee, yàlla naa fa deewee man te nga dund. Yonent bi ne ko: waaw, yaa ngi soog a gëm nag. Moo tax ngëm googu yonent bi junj foofu moo feeñoon ci saxaaba ya. Moo taxoon saxaabi bi di Saad bnu Muaz ne ko: ala nabni laka arishan takunu fii? Gannaaw ba ñu tabaxee, maanaam bañ ko defaralee espèce su néeg boobu, nee nan Saad bnu Muaz moo doon taxaw ci bunt ba, yor ngànnaayam di ko garde. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi ñu defaree arish boobu ba noppi, moom dem na ci barab bi nga xamante ni fa la ñuy xare. Ba mu fa demee itam am na lu mu def, ndax dafa ñëw def miracle bu yéeme, saxaaba yëpp di ko xool, muy joxañ barab par barab naan: diw de fii lañu koy reyee, Abu Jahlin fii lañ koy reyee, di tudd yéefér yi, Umayya fii lañ koy reyee, Utbatu bnu Rabia fii lañu koy reyee, Shayba fii lañu koy reyee. Ku ci nekk rek ci yéeféeru Makka yi tudd na ni barab sangam ci ngay dee, te nu mu ko waxee woon noonu la amee. Yéeféer bu ne, barab ba yonent bi joxoñoon ne fañ lay foofu lañ lay reyee, fa leen la reyee. Loolu ba tey rek yéeféer yaa ngay ñëw, ndax seen yoon wa dafa diis, ndax taw baa ko yàq, te taw bi itam arrangé jullit ñi lool. Looloo tax itam jullit ñi daal di gaaw lool yegg si campé ba defaru, waaw, sakk teen yépp, dese benn teen bu nga xam ne ci la ñuy naan. Yonent bi itam joxoñ leen barab yi nga xamante ni ci la yéeféer yi di daal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na defar sàppe yi, defar sàppe si, ñu bënti leen, defar leen defar bu rafet, daal di delluwaat nag ca arisham boobu ñu ko defaral, daal di dugg ca biir. Seydina Abubakrin topp ko. Wax neen ne loolu nag mu ngi tombeek àjjuma 17 ci weeru koor, mu ngi ne 18 ci weeru koor. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam drapeau l'islam ba mu ngi ko joxoon saxaabi bu ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr, moom la ko joxoon, joxoñ ko benn barab ne ko nag taxawal foofu, mu dem taxaw fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na di xool sàppe si, wante waxtu woowu wax nañ ne ni mu taxawee mu ngi taxaw jublu sowu, won jant bi ginnaaw. Loolu daf lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon stratégie de guerre la, ndax jàkkaarloog jant bi, jant bi daf lay gêner, ndax waxtu woowu dafa nekkoon waxtu wi nga xam ne ci jamonoy Suba la, ay waxtu midi, 1 heure yooyu nga xamante ni waxtu suba googu nga xamante ni ay 10 heures, 11 heures, nga xam ne jant bi daf leen di féete gannaaw te jant bi day tàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxe woon rek, ku Yàlla mayoon la ak ñaw ci wàllu xare, wante itam daan na déglu saxaaba ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxe woon ci ni mu doon defaree sàppe si ak itam jublu gi nga xamante ni jublu na ko sowu jant bi wan ko gannaaw. Wax nen ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nekkee bil udwati shamiya, yéeféer yi nekk bil udwati yamaniya. Kon yonent bi moo wan jant bi gannaaw, ñi yéeféer yi dëgmal jant bi. Wante am na xew-xew bu am ci bi yonent bi di defar sàppe si, ndax bi muy ranger li nit ñi di defar sàppe si, di wane ni soldaar yi war a taxawee, am na benn saxaabi bu ñuy wax Sawaad. Sawaad, bi yonent bi ñëwee ba ci moom di ko jubbanti, dafa bàyyi ba sàppe si jub, mu dëngal sàppe si, xaw a avancé tuuti ci kanam. Yonent bi mu ngi yoroon espèce su bant ntu xala, moom la bant fit bu mu yoroon, wante amul woon ñaw ko, amul dara, bant bu yem la nii rek mu téye ko, moom la doon defaree sàppe si. Bant boobu nag la laal Sawaat moomu, ne ko: "Yow Sawaat, istawi, jubal, ndax yaa tax ran bi dëng." Laal bi ko bant bi laal nag tax Sawaat ne ko: "Aw jaatani ya rasulallah." Mu ne ko: "Gaañ nga ma, yow yonent Yàlla bi, ndax jam nga ma sa bant bi." Mu ne ko nag: "Walladi ba'athaka bil xaq, maa ngi giñ ci buur bi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, damay fayu gaañ bi nga xamante ni gaañ nga ma ko." Ab jullit ka kat, yonent bi laal ko bant, mu ne day fayu. Yonent bi ne ko: "Da ngay fayu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Fu ma la gaañ?" Mu ne ko: "Ci biir nga ma ko jam." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca maandu ga ak daw tooñ, bañ koo jege ci benn wàll, tax mu yëkkati mbubbam ma ba biiram bu tedd ba feeñ. Sawaat daa di ñëw ba tolloog biir bi, daa di koy fóon, daa di akolaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi itam daa di jaaxle, ndax wax dëgg Yàlla loolu saxaabi bi def jaaxal na ko, ndax ni jullit ñi amee cofeel ci yonent bi, mu ne ko: "Gaañ nga ma, damay fayu." Yonent bi yëkkati mbubbam, mu fóon ko, akolaat ko. Yonent bi ne ko: "Ma xamalaka ala ma sanaat?" Ne ko: "Yow Sawaat, lii nga def lu la ci xiir?" Mu ne ko: "Xadara min amrillahi ma qad tara, wa xashitu alqatla, fa aradtu an akuna ahdi bika an yamassaka jildi, an yamassa jildi jildak." Mu ne ko: "Li xewkat yaa ci teg sa bët comme ni ma ci tege sama bët, ndax déggu xonq moo jàkkaarloog ñun. Ma ragal nag xare bi, dama cee ragal a dee, te itam am naa cofeel ci yow, bëgg naa la, sopp naa la. Ma bëgg nag sama mujjug dund la may fàttaliku mu ma cay neex mooy sama der ak sa der laalante, ma akolaat la. Souvenir boobu rek moo tax ma def lii ma def."
Cofeel gu ma am ci yow, wante du dara. Yonent bi daal di bég, xam ne saxaaba yi yépp ay soppe leen, te itam bëgg nañ ko mbëggeel gu ëpp bu ñu bëgg ñoom seen bopp, ndax saxaaba yi bu ci nekk liiburoon nga pour bañ a nekk jullit. Kon boo nekkee jullit itam, libre nga ci bañ a sopp yonent bi, waaye boo ko soppee itam, loolu day wane rek ne ak jagle la bu leen Yàlla defal, ndax cofeel wàllu xol la, gëm wàllu xol la. Kon ku ko Yàlla defal, defal na la cër bu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci waxtu woowu ñu taxaw, mu defar sàppe si ba saxaaba yépp taxaw. Foofu la benn ngelaw upp, ngelaw lu foor. Am kenn ci saxaaba yi ku ko wax ne ko: "Inni ara riixan qad haajat min a'la alwaadi." Mu ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, ñun kat dafa mel ni dama ji dégg benn ngelaw, seen naa ngelaw luy ñëw daal, waaye ngelaw li daal ngelaw lu yéeme la, dafa mel ni mu ngi jóge ca xur wële. Dama foog ne daal ngelaw la lu Yàlla yebal pour mu jàppale la ci xare bi. Kon nag yéegal ci kaw, yéegal ci xur wi balaa ngelaw lay agsi." Yonent bi ne ko: "Déedéet, ndax defar naa sàppe si ba noppi, te itam samp naa sama drapeau ba noppi, kon nag duma soppi taxawaay." Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllalee loxoom boroomam, daal di ñaan, fas yéene xettaliku ci Yàlla, ne na ko Yàlla jàppale. Moo tax bi mu ñaanee ba wàccee loxoom, ci la benn ngelaw lu foor upp. Ñu toogaat tuuti, beneen ngelaw lu foor bu gën a foor ba njëkkoonu upp uppaat. Ñu toogaat tuuti, beneen ngelaw uppaat bu gën a foor ñaar yi uppoon. Ndeke ngelaw lu njëkk la, Jibril moo doon ñëw ànd ak malaaka yu bari pour jàppale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi. Ngelawu ñaareel la, ndeke Mikail moo ñëw ànd ak malaaka yu bari, ndeke moom itam Yàllaa ko yebal pour mu jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi. Ndeke ngelawu ñetteel la, ñetteel ba itam Israfil la, moom itam Yàllaa ko yebal pour mu ñëw jàppale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi. Te kat gannaaw malaaka yooyu, kenn ku ci nekk boot nga lu bari ci malaaka yoo xam ne sax bi ñu ñëwee ñoom jotuñoo xeex, ñu àgg nag ci ay junniy junniy malaaka. Loolu Borom bi subhanahu wa taala moom la nettali ci suuratul Lanfaal ci aaya 127 ak 7 ak 123. Waaw, aaya 123 ak aaya 127 ci suuratul Anfaal. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne malaaka yooyu bi ñu ñëwee bég na ca lool, ndax malaaka yi dañu yor jëmmi nit, te itam ña doon xare gis nañu malaaka ya, waaye malaaka boo gis danga koy gis ci melokaanu nit koo xamoon, mu di jullit bu nga xam ne sa mbokk la. Ndeke malaaka yooyu fexe neen ba jullit bu ci nekk ñu jël sa melokaan. Su ko defee nga foog ne Nit a nekk ci sa wet di xeex, ndeke malaaka la. Moom la Yàlla wax ci Alquran ni: id yuuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na xutba bu rëy lu jiitu xeex bi di am, ndax dañu wax ne formé neneen taal jihaad moo gën a yomb formé soldat. Taal jihaad moo gën a yomb formé soldat, ndax taal jihaad yomb na, waaye fexe ba formé soldat bu nga xam ne du jalgati, du ëppal, la ko Yàlla sant rek ca xeex ba lay def, looloo jafe. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na, daa di sant Yàlla, tagg ko, daa di wax jullit ñi ne leen: maa ngi leen di ñaax ci li leen Yàlla ñaax, maa ngi leen di tere lépp loo xam ne Yàlla tere na leen ko, maa ngi leen di yëgal ne mbiru Yàlla rëy na ba jéggi dayo. Yàlla di dafay digle dëgg, te itam ku sopp dëgg la, te itam dana faral di fay yiw ñoñ dëgg. Lu tax? Ndax daraja ju ñu am ci Yàlla ak fonk gu leen Yàlla fonk. Nee na itam nit ñi ñu ngi gënante, di gën a kawante itam ci dëggu. Yéen kat, maa ngi leen di yëgal ne yéen a ànd ak Yàlla, te Yàlla du fay kenn jëf lu dul ba jëf jooju danga caa jublu jëmmi Yàlla rekk. Kon xare bi bu njistal tax, njàmbaar gi ngeen ci wane bu njistal tax, na Yàlla rekk tax. Muñ nag ñu ngi koy séentoo ci jafe-jafe yi ak tartar yi, wante nag ci jafe-jafe yi ak tartar yi ci la Yàlla di wuññee njàqare, ci la Yàlla itam di musale nit ki ci njàqare, ci ngeen di amee itam ak mucc ëllëg yowmal xiyaam. Ndax mbooloo mi bari na, yéeféer yi bari na, seeni ngànnaay bari na, na ngeen muñ. Yàlla boole na leen ak yonent bu nga xam ne mu ngi leen di digal di leen tere, mu di man mii nekk ci seen biir. Ngalla waaye na ngeen am kersa, Yàlla sëppu leen gis ci yéen lu jaaduwul. Kon defar leen seen comportement, namat leen seeni pas-pas, na seen ngëm ci Yàlla gën a dëgër. Ndax kat la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Merum Yàlla kenn du ko yemaleeg merum mbindeef. Kon nag na ngeen góorgóorlu ba Yàlla bañ leen a jéppi. Xool leen li leen Yàlla digal ci alquraanam ju tedd ji, xool leen aayaam yu wér yi nga xamante ni moom la leen dëgërale, di leen dëfale. Aayaam yooyu, su ngeen ci jàppee, da ngeen am ngërëmam, da ngeen am itam payam. Kon nag feeñal leen ci taxawaay bu tar bi, taxawaay bu ñàng bi, xare bu rëy bi, feeñal leen ci ak njàmbaar gu nga xam ne da ngeen ci mën a amee yërmande Yàlla ak njëggalam. Yàlla kat dig na ma, te lim ma dig dëgg la. Maa ngi leen di yëgal ne Yàlla waxam dëgg la, te mbugalam itam metti na. Te maa ngi leen di yëgal ne man ak yéen, lu mu yàgg-yàgg rek, ci buur bu kawe ba la ñuy dellu. Ak lu àdduna neex-neex ak lu àdduna naqari naqari, ci Yàlla rek la ñuy dellu. Kon nag ñu ngi sàkkoo yiiru ci moom, ngi sàkkoo ñoŋu ci moom, ñu ngi sàkku itam ci moom mu aar ñu, ñu ngi sàkku ndimbal ci moom, wakkirlu nanu ci moom, bàyyee nañ ko suñuy mbir.
Ndax ci moom rek lañuy mujj. Kon yal na ma Yàlla jéggal, yal na Yàlla jéggal way gëm ñi. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu di discours bu rëy lu jiitu xare bi di am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñaanee ba noppi, ci la nag yéeféer yi di soog a agsi. Kon ñoom jiitoo nanu yéeféer yi ab diir ci Badar. Foofu nag wax nanu ne yéeféer bi njëkk a tëll, njëkk a génn ci xare bi jóge Quraysh, jóge Makka di waa Quraysh, mooy Zamaatu bnul Aswad, moo njëkk a génn ànd ak doomam. Bi mu ñëwee itam, la mu doon njëkk a xool moo di fu ñu war a placé wu, fu ñu war a campé. Fekk yonent bi jiitu na leen ca barab ba nga xam ne moo gënoon a placé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na, wax ne: "Allahumma innaka anzalta alayya alkitab wa amartani bilqital wa wa'adtani ixda altaifatayn wa anta la tuxlifu almiicaad. Allahumma hadihi qurayshun qad aqbalat bi xuyalaiha wa faxriha tuxaadduka wa tukadibu rasulak, fa nasraka alladi wa'adtani, allahumma ahlikuhum algadaat." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Yow Yàlla, yow Yàlla, yaa wàccee téere bi ci man, mu di Alquran, nga digal ma ma xeex. Yaa ma dig itam benn ci ñaari kuréel yi, te kat yow doo faussé rendez-vous. Yàlla, waa Makkaan yi.